Salaamaaleykum mbokki téléspectateur, di amaat mbégte bu baax a baax ak kontaante. Booba ba léegi yéen a ngi ànd ak ñun ci fu sell fii di Masalikul Jinaan, di ngan goo xamante ne si xalifa général kullu murit Serigne Mountakha Bassirou Mbacké moo ko fi amal. Mu war a tàmbali tey suba ci samedi ji ba ci dimanche. Waaye yaakaar naa bu ngeen xoolee suñu ginnaaw ak mbooloo mu takku mi ñu fi gis, ngeen xam ne yoonu murit xewle na. Waaye tamit yemul ci yoonu murit, ndax tey képp koo xamante ne si rek da ngay wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah, ñëw nga ci béréb bi ngir barkeelu ci julli gi nga xamante ne si Serigne Mountakha daf koy amal niki tey. Nga gis mbooloo mu takku lool, moo xam muy góor wala jigéen wala mag wala ndaw. Tey boo duggee Masalik rek dafay mel ni da ngaa nekk ci dëkk bu sell bi di Touba, ndax mbooloo mu takku ta bari, fu waaye sànni mbàtt rek mu daal di takk. Serigne Mountakha egsi na, mi ngi dugg ci biir jumaa ji. Waxtu wi ngeen di ànd ak ñun léegi rek ñu daal di commencé li nga xamante ne si mooy julli gi. Waaye laata ñuy ànd ak yéen ci julli gi, dinañ leen wan bépp programme ak ambiance bi nga xamante ne si waxtu wi tembe rek moo daal di am ci biir dëkk bi. Kon soxna Adama, yow it dama lay daal di bàyyi rek nga daal di wax gaay yi fu mbir mi toll fi mu toll nii.
Waaw soxna Aminta, maa ngi lay fay bu baax a baax. Di nuyu ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy suivre, ñu nekk nag fi nga xam ne moom mooy diwaanu Dakar, jóge ba fële sa Touba, man personnellement. Mais nag comme nuñ ko waxee fii tey, soxna Aminta, ku ko gis nag da ngay foog ne yaa ngi si diwaanu Touba te ñu ngi si Dakar. Nekk nag si jumaa ji nga xam ni moom mooy Masalikul, ñëw teewe ndaje bi nga xam ni 3 fan la nar a doon. Ku koy def mooy sëñ bi Serigne Mountakha Mbacké. Comme nag damay bay ki nga xam ne moom mooy soxna Nogay, moom it tamit mu daal di ci àddu.
Soxna Nogay, nga gis mbooloo mi ak takkuwaay gi nga xamante ne si moom lañ def, mu mel ni ñu ngi waajal ngir julli.
Maa ngi leen di nuyu, di leen sant sama mbokk téléspectateurs yi, di leen nuyu, di leen ziyaara, di wax ni tey boo leen xoolee jataay bi, nit ñi di nga xam ne tey sa yoonu murit moo xelewaat. Ñoo ngi sentir mel ni ku nekk màggalu Touba di doon tey deuxième fois ñu nekk Dakaru, nga gis ku jëm Dakar ñu naan ko boo demee nga ñaanaaleel ma. Ñoo ngi koy door a seetlu tey di deuxième fois bi si Dakaru, te Sëriñ Mountakha Bassirou moo ko fi defal. Ñuy am mbégte ak kontaante di ànd ak yéen si programme bi ni muy demee.
Mi ngi noonu, ñoo ko gis ne soxna Adama. Waaye tey dafa am lu am solo loo xamante ne si jot nañ ko daal di seetlu ci jumaa ji, ndax Serigne Mountakha bi mu fi gëjee ak léegi war a toll ci ay 3 at, ndax 2019 bi ñuy ubbi lii di Masalikul Jinaan boobu la fi teewoon. Waaye li ñu gisoon 2019 mën nañ ne lu ko gën a raw la ñu gis tey, ndax naaj bi tàng na, jotaay yi yàgg na, waaye teewul nit ñi ba tey ñi ngi toog di xaar sëñ bi ngir mën a barkeelu ci julli gi ak jamono ji nga xamante ne si moom la ñu toll fii ci Dakar, nga xam insécurité bari na fi, waaye tamit élection yu ñuy dëgmal ak fitna yu bari. Tey ñuy am yaakaar ni sëñ bi dina ci daal di ñaan, ba tax na kenn ku ci nekk ak foo mën a jóge wala foo mën a bàyyeekoo rek nga ñëw ngir barkeelu. Xam naa soxna Adama ak soxna Nogay dañuy daal di ànd rek ngir dugg ci biir, waaye tamit tàllal ñi nga xamante ne si rek dañoo daal di ñëw fii ngir julli si, ñu xool ba xam ban yëg-yëg la ñuy am waxtu wi tembe.
Tey nag ñu nekk fii si jumaa ji nga xam ne moom mooy Masalikul, teewee ba tey bés bi nga xam ne moom mooy bésu sëñ bi, sëñ Mountakha Mbacké. Ñu koy ñaanal yàlla na fi yàgg te wér. Fii nag dugg bi métti na lool, xat na lool, waaye nag à chaque fois dañuy naan sëñ bee ko jaar, yoonu murit a ko jaar, mun naa ne nag yoonu lislaam si boppam moo ko jaar. Mais ba tey nag dañuy wëyandi di xool ñi nga xam ne ñoom ñoo teewee bés bi. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Tey ngeen ñëw teewee bés bi, lu ko waral?
Ah, li ko waral, ñu ñëw rek jaamu Yàlla suñu borom, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gërëm ñi liggéey Sëriñ Touba, ndaxte ñu ziyaar Sëñ Muntaxa mi nga xamante ne moo waral lépp, ndaxte nee nañ dafay ñëw pour teg xeeru université islamique bi. Ñu ñëw nag ñun ñëpp barkeelu. Yal nañ Yàlla boole si barke bi ñun ñëpp, lépp lu fi waaye julli ak lu ñu fi ñaan yal nañ ko bokk. Jërëjëfee Sëriñ Touba Mbacke Balla Aïssa, jërëjëf.
Waaw, tey nag ñu gis ni dëkk bi tàng na lool, métti na lool, ndax gone yi nga xam ne ñoom ñoo gaañu fan yee weesu, bés bu nekk ñu dégg ay agression ak i ñaawteef yi nga xam ne suñu réew mi lañ koy defee. Lan nga ci xalaat ak lan nga ci mën a wax ak bés bu sell bi, lan nga ci mën a ñaan?
Ah, xanaa ñaan Yàlla suñu borom bi rek mi nga xamante ne moom moo ko dogal, ndax Yàlla mooy dogal rek. Jaam day pexe, mais Yàlla mooy dogal. Kon Yàlla lu mu dogal si yow, bu dogalee naqar, ah, ñu gëm rek, sant ko bu baax a baax. Su dogalee bànneex tamit, ñu gëm rek, sant bu baax a baax a baax. Xale yooyu dem tamit, Yàlla nañ nekk ci wallax njaanu maam Ibrahima yi, darajee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy ñaan Yàlla suñu borom bi, lépp luñ fi jaamu Yàlla rek, comme ni ma ko waxoon, Yàlla na ko suñu borom bi nangu ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, kontaan nañ trop si yéen, jërëjëf, Yàlla na Yàlla fay.
Waa kay, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Kooku nag nekk suñu benn yaay bi nga xam ne moom dafa ñëw teewee bés bi. À chaque fois dañuy wëyandi nag di xool ñi nga xam ne ñoom ñoo teewee programme bi. Ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi fay nuyoo.
Tey ngeen ñëw teewe bés bi, lan moo ko waral?
Sant Yàlla rek, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di si kii di kontaan rek ci teew bi, di ñaanal suñu sangu bu baax bi, Sëñ Muntaxa, Yàlla na fi Yàlla yàggal te wéral ko, lekk koog njaboot Sëriñ Tuubaa gépp, barke Seydina Muhammad. Daal kontaan nañ trop moom.
Waaw, tey nag ku gis diwaan bi nga xam ne moom mooy diwaanu Dakar, mu lay fàttali bu baax li nga xam ne moom mooy màggal Touba, di la fàttali à chaque fois yoonu murit. Loolu lan nga ci war a mën a wax? Parce que sëñ bi gëj na fi lool, tey mu ñëw fi, lan nga ci war a mën a wax?
Kontaan ci rek. Waaw, ñun moom amuñu lu dul Touba, amuñu lu dul Touba, ndax Touba mooy suñu lépp. Waaw, ñu ngi ciy di ñaanal sëñ bi, Yàlla yàggal taxawaayam ci barke Seydina Mohamed, yàgg fi lool Mbàkke Bàll te wér, mottali yéene yi li muy naal ci Sëriñ Touba yëpp, mu mottali ko ci barke Seydina Mohamed. Jërëjëf.
Waaw, gis ngeen nag, lii nag mooy Sénégal. Saa yu ñu xewlee, ñun ñëpp a fii daje, si yoonu murit, si yoonu tijaan, si yoonu lépp, parce que ñun ñëpp ñoo ko bokk. Sénégal nag benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaan. Noonu nag la ñuy wéyandee ba léegi léegi ñu bàyyi leen ak ki nga xam ne moom mooy Soxna Ndeye Mbacke.